Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen.
Mesdames, Messieurs, il est jeune et il a su s'imposer dans le milieu de l'animation. Son nom, c'est Jamil, l'animateur de Vibe Radio 102.3. Bienvenue à toutes et à tous, mesdames, messieurs, très chers internautes. Diaspora 221, l'actualité sénégalaise, le roi du net. C'est reparti ci beneen entretien exclusif boo xam ne dañu koy dajee doomi réew mi, ndawi réew mi nga xam ni dafa nekk ci rajo bi di bëggal askan wi, dafa nekk ci rajo bi di yee askan wi, nekk ci rajo bi di jox information bu wér te wóor askan wi. Kooku du kenn ku dul un homme d'une dimension extraordinaire. Il est jeune, pétri de talent, doté d'une belle voix radiophonique. Vous vous souvenez de Jamil? Jamil borom 14h 16h ci rajo bi.
Mais mon ami, très cher frère, Mr Diagne Nar, l'animateur du moment.
Mais xew nga.
Mais yaa ma gën a xew. Yow ku la gis actuellement ci ni ngay def réseaux sociaux yi, xam ni yaa poñe buzz bi, frère.
Mais animateurs yi ci rajo yi nee nañ nga wàññi.
Ah mais animateurs yi ñoom nañ xam ne que du ma leen may dara parce que xale laa et puis njaxlaf laa te fi mu toll nii daal, ah, du ma leen may dara de, du ma leen may dara de. Te dina gën a métti nag fi mu toll nii, dama leen ñamal nii rek te lii ñëw mooy gën a métti ci ñoom, donc nañu waajal seen bopp.
Mais énergie bi, xale bi la wala da ngay naan dara balaa nga yëg?
Non, xam nga àdduna lépp xale koy def. Te ñun ay jeunes lañu, ay xale lañu, bëgg lool lu ñuy def, am ci ambition ba pare passion bi aussi tamit dafa nekk ci ñun. Tey jii animation bu ñu koy def lu nekk ci ñun la. Bëgg-bëgg bu nekk ci ñun la. Loolu moom moo tax buñ ciy dem dañ ciy demee ak xadar, parce que des fois sax gars yi naan: "Mais Jamil, xanaa da nga am loo jël wala Jamil nangam sàkkam." Du loolu, bëgg-bëgg bi la rek. Bëgg-bëgg bi moo tax saa bu ñu taxawee rek dañuy mel ni gaynde. Waaw, dañuy mel ni gaynde gu xiif.
Jamil, un animateur, un présentateur, mais aussi un maître cérémonie day présenter ay dîner, ay spectacle. Moom lañ seet ci tey fii ci Vibe Radio 102.3. Alors Jamil, ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan ci Diaspora 221.
Maa ngi nuyu internautes yi, di nuyu ñi ñuy seetaan à travers Diaspora 221. Mu nekk site bi nga xamante ni actuellement nag la benn réew mi partout foo dugg ci réseaux sociaux yi, yaa ngi gis Diaspora 221. Di nuyu aussi tamit Babacar, ah, c'est mon ami, moom itam gëj nañoo déggante lool. Waaye Babs Diaspora 221, maa ngi lay char bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu internautes yi ñuy seetaan à travers Diaspora 221, ñoom itam ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa rajo bi, suma directeur Alaaji Jacques Ba, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu Sénégal, àdduna wërngal këpp, foo ay nekk di seetaan interview bi rek, maa ngi lay nuyu.
Macha Allah, sama xarit bi, bëgg lool ci yow ci dalal bi ñu la dalal fii ci Vibe Radio 102.3. Alors sa intégration ci animation, comment c'était? Très jeune nga dugg ci milieu bi, fexe ba démarqué wu, fexe ba askan wi miin lool sa baat ci rajo bi, 14h 16h Ndakaaru Njaay, moo xam taximan, clando, bus, tata, yëpp ay riir, Jamil la ngay dégg. Nan nga def ba liggéey loolu sa biir si sa intégration ci animation?
Bon, sama intégration ci biir animation daanaka yombut. Sànq maa ngi la ko doon wax, tout début est difficile. Métti woon na lool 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 lool, ndax des fois di nga dund loo xamante ni dina la métti ci milieu bi, mais boo ci amul bëgg-bëgg, amoo ci ambition, amoo ci passion, da ngay bàyyi, parce que au début c'était très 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 difficile. Waaye gëm suñu bopp ak bëgg-bëgg bi nga xamante ni bëgg nañu ko métier bi, loolu moom moo tax jamono ji actuellement bu 14 heures jotee, foo ay nekk rek di nga jàpp sa rajo déglu Jamil mu bégal la.
Mu bégal la. For naa ci wéyu bay aussi nii jot nga jaar Safir FM. À part Safir FM, yan rajo nga jot a jaar?
Bon, Safir FM, mën naa wax ni que fa laa tàmbalee sama carrière animation, c'était en 2015. Donc ci laa dem Safir. Boobu jamono mosuma woon téye micro, mosuma woon wax ci rajo. Bon, man yii sax yaakaaruma woon ne dinaa ci nekk. Et puis fa laa dem, ma dajeeg Ndeela saliwaale au passage, di nuyu ña ma fa nekkaloon, di leen kontaane bu baax a baax. Donc foofu laa tàmbali sama carrière, mais mën naa wax ni que Vibe fii la lépp sottee. Waaw, Vibe moom fii la lépp sottee, ndax bu ñu nee carrière u Jamil, donc Vibe ci la ma Sénégalais yi xamee. Vibe ci la ma Sénégalais yi découvrir. Maanaam mën naa wax daal lépp fii la. Waaw, lépp fii la, lépp good vibe la, lépp 14h 16h la. Waaw.
Alors wax naa ko tout à l'heure, fii Ndakaaru Njaay, 14h 16h bu jotee, da ngay dégg xale bi Jamil di def lu am solo ci rajo bi, ambiance bi nga téye ko lool. Loolu liggéey nga ko ba toll fi nga toll nii, mais lan moo la may ba ku la dégg rek xam ni lii Jamil la? Parce que nag animation fii Dakar dafa bëri ay copie collé. Yenn saa yi nga jàpp rajo foog ni keneen la te du kooku, keneen a toog di animé. Yow liggéey boobu noonu, nan nga liggéeyee ba toll ci foofu noonu?
Parce que booy xool, xam nga, Vibe dafa ñëw différencier ak yeneen rajo yi.
Vibe dafa ñëw indi style boppam. Donc le fait que ma ñëw fii, damay topp style Vibe. Donc loolu moom moo tax ma différencier ak yeneen animateur rajo yi. Au début dama doon def comme ñoom, ah, xëy si ñëw toog, teg musique, animé comme tout le monde, pare jël sama sac dem ñibbi. Mais Vibe dafa am concept boppam, parce que Vibe, c'est la radio des stars. Tey jii artistes yu bëri, képp ku ci génnee single wala nga génnee album wala ngay waajal événement, sa xel du dem ci benn rajo bu dul Vibe. Te artistes yi aussi tamit bëgg nañu Vibe de telle sorte que même booy def émission, ñoom dañ lay woo naan la: "Damaa bëgg nga def ak ñun émission." Mais au début nag c'était difficile, parce que le fait que nga ñëw ci rajo bi war a imposer wu pour nga inviter artiste dafay metti, parce que am na artistes yu bëri yoo xamante ni au début dama leen daan bëgg defal interview ci rajo bi, mais dafa daan metti. Ñii da ngay jàpp ak ñoom bis ba bis bi jot ñu tardé, ñii nga jàpp ak ñoom bis ba bis bi jot ñu ne la maa ngi ñëw, alors que du ñu ñëw. Fekk boobu gëmuñu ma woon, mais man gëm naa sama bopp te xam ni tôt ou tard ñoom ci boppam dinañ bëgg ñëw toog sama émission. Moo tax ma naan la àdduna lépp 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 gëm-gëm la. Jeune ci lépp loo mënti nekk, yow gëmal sa bopp, xam ni man tôt ou tard ci li ma nekk nii dinañ ma ci dégg. Man xeebu ma li may def, parce que li may def nii ci laay tedd. Li may def nii ci la ma nit ñi di respecté. Li may def nii laay génn ci mbedd bi dox, ñu ne ma Jamil a ngi ne. Donc tey jii lépp lu ma am, lii moo ma ko may. Te nag boo nekkee ci mbir mu lay may benn affaire, yow itam da nga ko war a delloo loolu noonu. Te li ma animation may, moom laa koy delloo. Moo tax tey jii 14 heures bu jotee, ñëpp dañuy bàyyi seen activités yi déglu Jamil.
Macha Allah, 14 heures bu jotee ñëpp dañuy bàyyi seen activité déglu Jamil Vibe Radio 102.3. Alors ñu gis aussi, wax nga ko sànq, problème da nga daan am problème mu invité artiste mu fauché la, bañ a ñëw wala soit mu nekk en retard. Mais jamono yi loolu amatul, parce que dañuy gis ngay am ay invité de marque, ba ci invité yooyu noonu day ñëwaat ci réseaux sociaux yi, sur la toile, ñuy jàllalawaat émission bi foofu noonu. Am na lu nekk ci ginnaaw nga liggéey ko, wala am na ñu nekk sa ginnaaw di la manager pour nga mën a am des invités de marque ci Vibe Radio?
C'est que en fait booy invité nit, man du ma invité nit koo xamante ni genre dafa deex rek ma yëgati sama téléphone woo Diagne ne ko dama laa bëgg invité. Man je fais pas ça. Man tey jii bépp artiste bu may invité, soit génne nga single wala def nga dara loo xamante ni c'est en vogue, sénégalais yi bëgg nañu xaar sa retour. Est-ce que comprendre? Xam nga bu boobaa boo ko defee tey jii, yow da ngay captiver internet yi, parce que imagine toi tey jii Diagne Naar boo génnee single, single bi neex, tey jii sa fans yi ñu ngi toog di xaar en retour fan nga war a waxee composition single bi, nan nga def ba waajal single bi, et puis est-ce que liggéey bi yomboon na. Xam nga loolu fans yi ñu ngi koy xaar. Moo tax man à chaque fois saa bu may invité artiste wala influenceur wala nangam sangam rek, damay topp concept. Ba ci Bongo Maani récemment, gis nga ampleur bi nga xamante ni def nañu ko. Bu njëkkaan dañ daan invité Bongo Maani ci télé yi wala ci rajo yi, mais juste que dañuy ambiance. Mais man dama bàyyi ambiance bi, indi naa ko sax, mais dama indi waxtaan. Waaw, indi li nga xamante ni ñoom jafe-jafe yi ñuy dund ci seen biir.
Concurrence bi ñu am seen biir.
Concurrence bi ñu am seen biir. Loolu laa indi teg, te ba ma ko indee teg, ku ci nekk exprimé wu, wax li nekk ci yow, wax aussi tamit nan nga gisee milieu bongo bi, et puis affaire bi cartonné, ñëpp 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 bëgg ko, ba télé yi ci boppam di nuyuwaale au passage Bijou ak Big Taf. Ñoom aussi tamit invité waat bongo maan ci plateau yi, jëlaat samay extrait émission dagg ko. Donc cela veut dire que innovation dafa baax. Tey jii boo fekkee ñëpp di def lii, yow jéemal xool lenn loo xamante ne da nga mën a détaché wu ak ñoom. Man loolooy sama philosophie. Et puis man foofu laa tollu jamono ji. Lu nit ñi def, damay indi leneen lu bees loo xamante ni sénégalais diñu ma bëgg. Te et puis ba ma ko indee, sénégalais yi bëgg nañu ko ñëpp. Booy xool coowal bongo maan yi, yow sax dégg nga ko. Na nooy, na gën a nooy, yaa ma gën a noow. Waaw, xeesal beeg, waaw, xam nga.
Coow li yëpp yow la nag, da ngaa xaw a sikk nag.
Non, sikkuma, sikkuma, du question de sikk, parce que concept la. Tey ji boo nekkee ci biir concept bi, yow da ngay assumer li ngay def. D'abord man li may def nii ragaluma ko. Man artiste bu ma la invité, du bien vrai que mën naa la bégee, mën naa fil li ngay def, mais ci biir émission bi nekkatoo artiste sama kanam, parce que dama la invité pour tey nga ñëw bégal ñi nga xamante ni ñooy say soppe, bégal ñi nga xamante ni ñoo lay suivre, bégal ñi nga xamante ni à chaque fois bëgg nañu xam ci loo nekk. Mais bu ñu génnee samay nit nga. Mais nit ku ne, animateur bu ne, da nga war am concept boo xamante ni moom ngay doxalee sa émission.
Concept. Ngay dox daal.
Voilà.
Macha Allah.
Voilà.
Alors, dans le milieu de l'animation aussi, il y a beaucoup de concurrence yéen entre animateurs yi, defante yi, tendance ante yi, ku toog sa rajo wala ku toog sa télé tendance beneen animateur. Yow en tant que jeune nga nekk ci milieu bi, nan ngay dundee loolu?
Loolu munul ñàkk, tendance munul ñàkk ci milieu showbiz bi. Sànq maa ngi la koy wax nii léegi léegi, nee naa la bu ma toogee 14 heures, bu ma neexee wax ni maa fi dàq animé. Bu Bu ma toogee wax ni li may def, kenn dàqu ma ko, parce que moment boobu noonu du question ne damay sànni xeet yeneen animateurs yi, mais juste que pour je sais pas, xaw ma na laa ko mën a expliquer. Voilà, foofu la affaire yi toll pour ñu poñe réew mi. Mais animation, booy xool, ñun ñëpp ñu ñoo bokk ndey, ñu ñoo bokk bàyyi. En dehors de li ñuy def tey jii, bu ma paree émission, dañuy génn waxtaan nice, daje restaurant, toog lekk. Mais ci biir antenne bi wala ci biir émission bi, nañ ko jàmbandoo muy saf de. Man de du ma leen may dara de, man du ma maye dara de. Ah, te luñ ma may ma jël. Man du ma leen may dara, te luñ ma may ma jël. Bu 14 heures jotee, Diagne Naar, du ma may dara, te luñ ma may ma jël. Waaw, loolu moom dama leen koy wax ñu dégg ko moom. Mais bu ñu génnee nag, ay xarit dañ, ay doomu nday lañu.
Te yow jëloo dara ci antenne bi?
Jëluma dara, man je suis naturel, parce que li may def dama koo bëgg et puis dama koo gëm, te xam ni que tôt ou tard li may liggéey daf may fay. Foofu laa tollu jamono ji. Man damaa gëm ni que animation bi may def, tôt ou tard, incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom, man li may liggéey daf may fay. Animation laa bëgg, animation laa opté, te li may liggéey daf may fay. Man foofu laa toll, aw ma ci caaxaan.
Kon daal liggéey bi dafa war a am fulla. Waroo doon animateur bu ñàkk fulla di taxaw ci internet yi wala ci rajo yi ak télé yi, ñu lay minimiser. D'ailleurs yenn saa yi sax doo am salaire. Loolu bokkul ci fonk sa liggéey. D'accord naa, looy def nga tarbiyu ko, nga taalibi am ci tarbiyu, daal di koy tarbiyu ba mën ko. Mais bañ a ñàkk falla fuy fulla wala bañ a ñàkk fayda, bañ a doyadu tamit, loolu lu am solo la ci affaire yi.
Parce que booy xool, Diagne Naar, gis nga fulla ak fayda, nit ki yaa ko mën a may sa bopp. Personnalité, dignité dafa nekk ay valeurs yi nga xamante ne nit ki en personne yow yaa ko war a mën a may sa bopp. Tey du ma ne animateur laa, bon, damay dem topp ci ginnaaw nit ñeeg ñoom seen. Man topp ma ci ginnaaw kenn. Man dama jàpp ni que lépp lu ma am, man maa koy liggéeyal sama bopp. Tey jii bu ma toogee fii nii, du ma dem ci benn télé wala ci benn rajo naan ko nangam sangam patati wala may daw ci ginnaaw kenn. Tey jii li ma xam ak li ma mën, man xam naa ko. Yow aussi tamit, li nga xam ak li nga mën, xam nga ko. Tey jii même boo demee ci télé, sa talent nga fa yóbbu. Jëluñu fa pour nga ñëw toog yaa ma neex patati patata, parce que gis nañ li Diagne Naar di def wala gis nañ li Jamil di def, ñu contacté ko ci télé am, indi ko mu toog liggéey. Man ñàkkuma fayda ci li may def, parce que man xam naa li nekk ci man. Te et puis man gëm naa ni que organe bu ma mënti nekk ak organe bu ma mënti dem, dinaa fa marqué sama empreinte de telle sorte que man dinañ ma ràññee ci li may def. Man foofu laa tollu jamono ji.
Super. Alors actuellement nii nag, ce qui fait le buzz sur la toile moom mooy affaire Bambaly Seck, di artiste boo xam ne xam nañu ko, di rakk ci Wally Ballago Seck, mais aussi doon doom boo xam ne doomu woykat la. Ab xale bu jigéen génn sur la toile di ko jing ëmb, mu doon loo xam ne nag dafa créer tollé bu mag a mag ci réseaux sociaux yi, ñëpp reprendre ko en boucle, ñii am far ci camp bi, ñii far ci camp bi. Yow en tant que porteur de voix, en tant qu'animateur nekk ci showbiz bi, nan nga jàngatee loolu?
Bon, ni ma jàngatee loolu mooy parce que maa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, femme bi génn na, wax na ni Bambaly Seck patati patata.
Xale yi dañ leen topp nag.
Waaw, parce que xale yi Xale yi topp nañu leen, parce que vie d'artiste dafa xaw a métti, vie de célébrité xaw naa métti, ndax des fois sax doo def, gis nit génn ci internet bi ne yaa ma def nangam.
si am sago.
Des fois aussi tamit am leneen loo xamante ni dal la, parce que ñëpp ay nit lañ. Te yaakaar naa ni nit ki bu fekkee yaa def, amal grandeur génn ne man maa def. Boo deful aussi tamit, amal grandeur génn ne man defuma, parce que ñun ñëpp ay nit lañ. Diagne Naar nit nga, man nit laa. Erreur nag c'est humain, te ñëpp lay dal. Mais li may bañ kañ mooy nit génn di sosal doomu aadama. Nit warul sosal doomu aadama, nit warul yàq der doomu aadama. Lépp loo xamante ni nit def na ko te du dëgg, pour génn ci média yi di wili pande célébrité bi, parce que moom aussi tamit am na ñeneen ñoo xamante ni tey jii ñu ngi koy suivre. Man je sais pas, xaw ma problème bi nu mu demee, xaw ma femme bi li mu wax dëgg la, xaw ma Bambaly aussi tamit am na tort. Mais en tout cas daal, li may wax rek mooy na rafet. Et puis femme bi bu doon maay moom, jarul sax may génn ci internet bi di def ay révélation.
Est-ce que du yéen célébrités yi aussi, xale yi dañ leen topp rek, bëgg naa leen, bëgg naa leen, ngeen ni ay góor aussi, du tax yenn saa yi soit bu ngeen nekkee góor, du tax est yenn saa yi aussi ngeen di dawal xale yi, di leen daw tuuti, di leen xaw a moytu, parce que xale yi dañ leen di topp, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci showbiz bi?
Parce que munoo maytu, xam nga di nga mën a maytu, mais munoo maytu ñëpp, parce que vie d'artiste dafa xaw a metti, parce que ñëppay ñëw. Tey jii ñëppay ñëw di la bégee, doo xam kii intention bi mu indi, doo xam keneen ki intention bi mu indi. Moo tax pour nga distinguer dafay xaw a metti lool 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 lool. Mais en tout cas li may wax rek mooy nit ku ne yow xamal sa bopp, ah, xam yow yaay kan. Te nit nag moom bu ñu lay séntu ci gaalu xaj, buñ la ci fekk. Waaw, loolu c'est important. Artistes yi ñu ngi leen tuumaal naan dañoo bëgg jigéen, patati patata, dugg na fii, génn na fii. Waaw, mais nañu moytu di xam ñan la ñuy lëkkalool. C'est important.
Moom loo koy conseillé, sa frère Bambaly Seck mi ngi lay seetaan ci Diaspora 221, lan nga koy conseillé?
Bon, li ma koy conseillé mooy d'abord xam naa ni métti na, Metti na le fait que nit génn ci internet bi ne ko ne ma yaa ma def nangam. Bon, metti na, mais en tout cas daal di ko conseiller, naan ko vie célébrité moom moo mel nii, mënul ñàkk. Diñ naan boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Donc nag na génn setal deram.
Setal deram.
Waaw, na génn setal deram.
Da ciy baax de.
Waaw, parce que ko ñu femme bi génn wax na, te moom am na ay fansam yoo xamante ni actuellement ñi ngi xaar mu wax. Donc bëgg naa Diagne Naar ak waa Diaspora 221 ngeen dem këram toog ak moom, mu expliquer leen cas bi lu xew.
Kon jeex na. Bali xaar ñu, ñoo ngi ñëw Diaspora 221, ñu toog wax ak yow, nga leeral mbir moom noonu, parce que tamit mi ngi créer ay bagages si boppu sénégalais yi. Alors Jamil, mon frère, nan nga gisee li ngay def nii animation? Mi ngi yaatu, jeunes yi ñëpp bëgg nañ ko def. Te quoi qu'on puisse dire, mag ñi liggéey nañ ci ba mu toll fii, waaye yéen tamit am na lu ngeen ci liggéey. Yéen ñi mujjee puso bi, yan stratégie ngeen nar a teg pour mu puso bi bañ a réer seen ginnaaw?
Bon, en fait, stratégie bu ñu nar a teg pour puso bi bañ a réer ci suñu loxo mooy maanaam liggéey. Mag ñi liggéey nañu, bay nañu seen waar, liggéey nañu ci animation ba animation rafet, ba ñeneen ak ñeneen bëgg tax tey ñu bëgg doon animateur. Parce que tey jii booy xool ñoom Pape Cheikh Diallo ñu ma doon suivre ak ñoom DJ Boubs, donc tey ñoom ñoo tax man seen wàllu woy na, mais ñoom liggéey nañ ci liggéey bu rafet boo xamante ne tey man bëgg naa doon animateur, keneen ak keneen bëgg na doon animateur. Mais yëf yi daal, li may wax rek mooy liggéey la. Mbir boo ci duggee, boo ko mënta waaj, boo ko mënta yokk, bàyyil. Waaw, parce que nit ku liggéey ba mu tabax étage am ba mu kawe, mais boo ñëwee boo ko mënul mottali, mais bàyyi ko. Mais gis nañu ko, am na ñoo xamante ni dañ koy sax daaneel étage bi. Waaw, dañ koy sax daaneel. Te di leen wax rek mooy animation métier la, te boo ko bëggee gëm ci sa bopp, barki Serigne Bamba laa la waatal, lépp loo bëgg am ni nga ko ci am.
Lépp loo bëgg am.
Lépp loo bëgg am ni nga ko ci am.
Macha Allah.
Parce que yaa ngi ci sant sa bopp. Waaw, yaa ngi ci sant sa bopp.
Bu baax sax.
Waaw, yaa ngi ci gis sa bopp.
Bu baax a baax.
Fi mu toll nii téye nga réew mi, poñe nga réew mi. Waaw, partenaires yi wuy si nañ la, yaa ngi def publicité partout, voix off yi baa ngi koy gis.
Sama xarit.
Li da ngaa xew, ñëpp la bëgg, Diagne Naar. Te lu la ko may rek mooy liggéey, gëm sa bopp. Nit ki moom, lépp loo mën ci nekk rek, boo liggéeyee gëm sa bopp rek, lépp sa buntu yëpp day ubbeeku.
Macha Allah.
Mais booy liggéey ngir tâtonner ak nangam sax, doo am dara.
Doo am dara.
Gëmal sa bopp. Na animateurs yi gëm seen bopp, xam ni que lu tey ji Pape Cheikh am, wala li Abano Stress am, wala DJ Kheucha am, wala li Franklin am, wala li keneen ak keneen am, boo liggéey da nga koy am. Man waaw, yaa bëgg na doo quoi.
Li Sénégalais yëpp di laaj, quasi totalité bi moom mooy Jamil Vibe Radio, il est pétri de talent, doté d'une belle voix, am voix radiophonique, en même temps am présence scénique gu télé. Lan mooy fan la yëf yi toll ba gisaguñu la ci télé yi actuellement? Mercato médiatique bi ubbeek ubbi na, ñii ngi dem ci jóge ci télé bi dem ci télé bi, ñii rajo bi dem ci rajo bii nii. Ñu ngi xaar Jamil daal mu feeñ ci télé yi.
Waaw, question boobu noonu nag, ñi ma koy laaj bëri na, parce que ñu bëri ñu ngi naan: "Jamil, lan ngay xaar pour dem télé? Boo genre patati patata, dugg na fii, génn na fii." Mais àdduna moom, jàpp naa ni lu jot yomb. Bis bu yombee rek, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla suñu borom, dinañ ma gis devant l'écran, ma taxaw bëggal leen comme ni ma koy defee ci rajo bi rek. Mais xam naa ni yàggatul. Waaw, parce que jot na nag. Waaw, jot na nag, tubaarkàlla nag, ma jàkkaarloog góor ñu baax ñi. Waaw, di leen waxal lu baax, di bégal téléspectateurs yi, ñi nga xamante ni ñoo yor bëtu gaar mi. Donc jot na, et puis ça sera pour bientôt, incha Allahu rabbi, yàggatul dara, di ngeen ma gis ci écran yi, ñu gën a lëmbe réew mi.
Mon frère, kontaan na, ça a été un immense plaisir ñu dalal la ci Diaspora 221. Jamil nag, wax naa ko tout à l'heure, il fait partie des animateurs yoo xam ni réew mi am nañ ci ñoom yaakaar ci relève. Xam nga, relève du taxaw ci rajo tar rek dem. Nit da nga koy xool muy liggéey liggéeyam, nga xam ni mu leer la ni kii mooy relève liggéey bi muy liggéey. Jamil, il fait partie, Kheucha, il fait partie, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ils font partie, parce que ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Mon frère, kontaan na, ma bàyyi la nga tàgg.
Bég naa lool, bég naa lool, mon ami Diagne Naar. Yow itam maa ngi gis liggéey bu rafet bi ngay def. Di la wax nag, fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko teggi, y a pas de secret. Àdduna moom lépp liggéey la, lu ñu naan ñàkk jëriñu, ku liggéey fayeeku. Te yaa ngi liggéey liggéey bu ama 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 am solo. Maa ngi lay féliciter. Récemment sànq maa ngi la ko doon wax, maa ngi gis vidéo bi nga xamante ni yaa gën a xam ci période gàmmu gi, mère Absa, mu nekk vidéo bu cartonné actuellement.
Loolu la sëñ Babacar
ay loolu la sëñ Babacar defal. Ah, mi ngi toll ci plus de 1 million de vues. Lépp loolu la ko may rek mooy liggéey. En tout cas, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax, le fait que nga def déplacement ñëw fii jël ñu interview. Kontaan nañu bu baax a baax, di remercier aussi tamit waa Diaspora 221, di kontaan bu baax a baax a baax a baax équipe Vibe yëpp, li ko dalee ci Jacques Ba, donc suñu DG. Moom aussi tamit maa ngi koy remercier ci gëm gi nga xamante ni gëm na ma ko, parce que sànq maa ngi la ko doon wax, ba may ñëw fii xale laa, xaw ma woon dara, mu jël ma tette ma.
Woon ma mbir yi ba tey affaire yi yaatu. Donc sénégalais yi partout dans le monde, fu ci nekk, fu ci waay nekk rek di ma bëggee. Donc c'est grâce à lui. Duñ naan lëg bu lekkee alom na ko gërëmee coy. Donc maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di remercier équipe bu Vibe bi yëpp, ku lim juum. Waaye lu ko dalee ci Jacques ba ci suuf, maa ngi remercier ñëpp, di remercier suma papa, di remercier suma yaay, di remercier ñi nga xamante ni à chaque fois ñi ngi may dooleel, di ma yokk courage. Donc maa ngi gërëm ñëpp, auditeur u Vibe Radio, internet ñuy seetaan à travers suñu plateforme digitale. Donc nuyu ñaa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di leen wax nag ce n'est que le début du commencement. Liggéey bi dafay woy te maa ngi leen di réserver ay surprise yoo xamante ni bis bu ñëwee dinañ ci sentir seen bopp.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début sur Diaspora 221, l'actualité sénégalaise. Merci beaucoup. C'était Jamil, un animateur qu'on ne présente plus au Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, on se donne rendez-vous inchallah prochainement ci Diaspora 221, le roi du net.